Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa bika ya aliyul azim. Xasbuna allahu ni'mal wakil, xasbuna allahu ni'mal wakil, xasbuna allahu ni'mal wakil. Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi allamana min al ulumi ma bihi kallafana. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatal imaani, nuxayikum taxiyat al islam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ginnaaw bi ñu sante suñ borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sangam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di tëbb di yeesal suñu ziyaara bu baax a baax a baax ci faydu Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, waaye di yeesal suñu taalibe ak suñu ziyaara ak suñu tëbb ci faydu Seydil Mujahid Maam Ahmad Ndak Seck. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, barke alquraanu karim, barke mboolem lu Yàlla gërëm. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci toogaat fii ci suñu jotaay bii nga xamante ni moom mooy Baabu Najaat. Incha Allah muy am alxamis ju nekk 21 heures jàpp 22 heures, incha Allah ngeen koy ànd ak seen mbokk Imam Souleymane Gningue. Ñuy sant Yàlla bu baax nag, nuyoo bi ak ziar bi ñu yëkkati ko lépp rek jox ko suñu wayjur, suñu maam, di suñu sëriñ, di xalifa bi, di maam Abdourahim Seck. Yàlla na ko Yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi te may ko wér. Waaye nuyoo boobu mu joxal ñu ko kilifay diine yi ci réew mi ak kilifay aada yi yëpp, macha Allah. Njëkkee ci suñu maam Babacar Sy Mansour, waaye teg ci suñu maam Muntaqa Mbakke, waaye teg ci suñu maam Abdoulaye Thiaw Laye, suñu maam Cheikh Tidiane Niass ak suñu maam yi nekk ci dëkk yi fasantikoo yi, ñoom ñëpp ku ci nekk rek ëtt ba nga toog te toogal fa sa maam, ñu ngi lay nuyu ca turu dëkk booba, ca turu kër googu nga xamante ni ay taalibe ña ngay naane ca boobu xadara. Ñu ngi nuyu ñoom ñëpp, di nuyu kilifay aada yi, di ziyaare ñëpp, di balu ñëpp ak tey bal ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu njëgal. Alhamdulilah, di wàcc ci dëkk bi nag, nuyoo dëkk bi, macha Allah, comme niñ ko waxee woon léegi, bu ñu ko jëlee jox ko xalifa bi matale na, mu tasaareel ñu ko ci njaboot gi yëpp, mu yóbbaale Baye Serigne Ñaana mi nga xamante ni moom lañ jox wàllu dëkk bi, waaye mu yóbbaale suñu sëriñ, suñu maam ba tey di imaam ratib, suñu maam Cheikhu Amadou ak ñi nu bokkal dëkk bi ñëpp, nga xamante ni ku ci nekk ak wàllu wañ la féetale. Alhamdulilah, dellusiwaat nañ ci suñu jotaay bi comme niñ ko waxee woon léegi. Ci ginnaaw bi nga xamante ni jàng nañ yenn leçon yi nga xamante ni ñi ngi ko doon jël ci xadratu jumaa, am na luñ ci leeraloon, yaakaar naa ni ku ñuy topp ci suñu jotaay loolu rëccu la. Beneen bi ci desoon, ñu ñëwoon duggoon ci wàllu wirdu. Wirdu lazima nag mooy wirdu yi nga xamante ni yaa ngi koy def suba di ko def ngoon. Képp ku ñu jox tariixa bi, moom mooy li nga xamante ni moom lañ lay gën a leeralal, donte li ni moom dong nekkul lazim bu ñu war a taqoo di ko def, parce que bu ne lazim ci tariixa bi salaasa la, ñett la. Ñett yooyu, lazim bi nga xamante ni mooy awraadu lazima mooy benn bi, muy wirdu yi nga xam ne yaa ngi koy def muy suba ak ngoon. Boo déggee ñu naan lazim suba, lazim ngoon, woykat yi di ko woy, loolu mooy lazim, mooy awraadu lazima. Waaye wazifa da cee bokk, nga xamante ni taggkatu tariqa bi ba mu koy tagg te sax bokkul ci tariqa bi, daf ne woon: xumtum ahla tijaani bil xadratayni siwaakum min xuduril badri adnaani. Loolu la waxoon, dani ah man de ñeenaa waa Tijaan. Ñu ni ko waa lu tax nga woy ni ñeenaa waa Tijaan? Mu ni ci seen audience ñaar yi nga xam ni am nañ ko ak sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy suba ak ngoon. Loolu moom mooy lan? Moom mooy jawharatul kamal bi nga xam ni nee nañu képp koo xamante ni jàng nga ko isnatay asra, summa yaqulu hadihi hadiyatun minni ilayka ya rasulullah, Fa kaman zaara rawdatuhu asharifa. Waaye loolu mooy li téere bi atte wax ko. Waaye Jawharul Kamal boo ci duggee rek ba am juróom-ñaari rek, audience bi am na. Ko defee audience boobu moom la taggee woon Tijaani, macha Allah. Beneen bi ci des muy ñetteel bi, muy zikru jumaa. Zikru jumaa buñ ko waxee mooy xadratu jumaa, moo taxoon ñu leeral ko. Kon tariixa bi buñ la ko joxee, xamal ni ñett yi yëpp farata la ci yow, laazim la ci yow. Laazim nag buñ ko waxee mooy loo war a taqoo di ko def chaque fañ ko soxlaa da nga koy def. Xadratu juma ajjuma lañ koy def. Bu dee wazifa 24 heures benn yoon nga ko ci war a def, mooy sa farata. Bu dee ni laazim muy wirdu wi, da nga koy def suba di ko def ngoon. Jàngale woon nañ muxtaar mi suba, jàngale woon muxtaar mi ngoon. Muxtaar moom ñu jàngale woon suba ak ngoon, tey jii moom la ñu bëgg a indi. Bu fekkente ni ak maanaam faat dalaa dab ci biir, maanaam nga faat waxtu wi wala nga faat muxtaar mi ba bëgg a fay, te fa nga bëgg a fayee nekk ci biir distance jàmbur, maanaam mu nekk biir kërug jàmbur. Par exemple ku bëgg a fay tàkkusaan, fekk yaa ngi ko bëgg a fayee ci biir kërug suba, atte bi lan la ak tariixa bi lan la ci bind? Loolu moom mooy nekk suñu leçon tey. Dañoo bind ni man kaana yaqrawul awraada zamanan tawilan, képp koo xamante ni yaa ngi yor wirdu wii di ko jàng te ba nga ko commencé jàng yàgg lool. Loolu am na de, li may wax nii am na. Képp koo xamante ni yor nga tariixa bi di ko wirdu te ba nga ko jëlee yàgg na lool, yaa ngi koy def, walakinahu lam yakun yu'raf shuruuta, maanaam yow nekk nga koo xamante ni xamee foo, wala lam yakun yaarifu shuruuta, yow nekk nga koo xam ni xamuloo li nga xamante ni mooy charte yi, charte tarixa bi. Kooku de fa innahu yu'tabaru mahabban, maanaam day nekk koo xam dañ koy considérer rek comme ab soppe, day nekk koo xam dañ koy considérer comme ab soppe. Jël na tarixa bi ba mu ko jëlee yàgg na lool, waaye charte tarixa bi xamu ci dara. Xam nga loolu du mbir. Mbir boo ko bëggee, puisque tey jii rek boo bëggee jaay boutique wala nga bëgg a def lenn, da ngay dem ba xam lan mooy charte yiñ ci war a demee. Même association wala daayira wala ASC wala lenn ci wala groupe politique, benn parti, boo ci bëggee dugg da ngay laajte lan mooy règlement intérieur yi. Da nga koy laajte. Boo ko laajtee bañ leeralal la ko, soog laa maanaam accordeel yow sag bëgg sag dugg ca loola. Lu toll ni tariixa Seydi Ahmad Tidiane nga war cee dugg, maanaam war ngaa fexe xam lan mooy charte yi. Waaye jël tariixa bi mu yàgg lool ci yow te xamuloo ci charte yi dara, loolu nee nañ nit ki bu ko defee maanaam ak dëgg la de, ndax ak tariixa ak taalibe moom yàlla rek moo ko xam. Waaye mënuñu laa nangul lu wér ci en 100% ni yow mi ab taalibe Cheikh nga. Liñ mën a jaat, liñ mën a àtte rek te téere bind ko mooy kooku xëy na mën naa bokk ci soppe yi. Waaw, waaye nag bokk ci soppe yi tariixa bi, am na genn góor dafa wax ni tariixa bi bu teeloon a xam li ci yàlla dëxëñal soppe bi, maanaam soppe bi rek, maanaam li yàlla dëxëñ ci tariixa bi, dafa wax ni li yàlla dëxëñ ci tariixa bi, dama koy dégg ci docteur Alfahim Cissé mu koy wax lu bari. Mu ni génn góor bu muy nettal ni dañu dafa wax ni tariixa bi li ci yàlla dëxëñ lépp ci ay xéewal, maanaam bu ko xamoon wala bu ko teeloon a xam, maanaam moom ci soppe la yem. Waaw, ci soppe la yem. Ndax nag almaru maa man ahabba, waaw, almaru maa man ahabba, nit ku nekk yaag ña nga bëgg ak ña leen bëgg, kullu xisbin bi ma ladayhim farihun. Kon doomu aadama ku nekk ka nga bëgg rek, yal na yàlla def ñun ñëpp yàlla nanguñu suñu tiijaan. Bokkoon na ca la nga xamante ni moom la Ahmad Damrawi digganteem ak Ahmad Damrawi digganteem ak kii di Aliyul Harazim ca ñaan ga lim ko doon ñaanloo. Kon nekk dëgg-dëgg tiijaan rek mooy secret bi, yàlla nañ ko suñu borom defal. Ñu ni li annal maarifata shurut waajibun, kon xam sart yi dafa war taalibi tiijaan bi, dafa war ci moom mu xam charte tarixa bi, ndax bokk charte wa chartun min shuruti tariqati, charte yi nga xamante ni dafa bokk ci charte tarixa yi, benn waru la ci rëcc. Kon boo bëggee doon ab taalibi dëgg dëgg dëgg, maanaam da ngaa war a xam charte yi. Fa in wujida al muqaddam Yulqinu tariqa, bu fekkee da ngaa fekk benn mu xadam rek mu jël tariqa bi di ko joxe min gayri ardi, min gayri ardin li shuruuti, bu fekkente ni mi ngi koy jël di ko joxe te joxewu ko benn charte, moom joxewu ko benn charte, min gayri ardi li shuruuti, joxewul, maanaam gaaralu la benn charte, yow mu xadam bi mi ngi jël tariqa bi di ko joxe, fa innahu yartafi anhu al izn fil xaal, fil xaali dañ koy jël yëkkati ndigalam ca moom ba muy joxe, fa muy joxee rek tarixa foofu la ñuy yëkkatee ndigalam. Mu xaddam bi day ñëw rek lalug basangam wuti taalibeem, amul ndigal, te même mën naa am ndigal sax, waaye buy joxe tarixa bi du la jàngal charte yi. Nee nañ foofu muy joxe tarixa fa la ñuy yëkkatee ndigalam. Loolu tarixa bi moo ko jàngale. Yaakaar naan téere yi yëpp ci tarixa bi nangu nañ lool. Loolu moom ku xool ci téere tarixa bi, téere yëpp nangu nañ ni bépp mu xaddam boo xam ne yaa ngi joxe tarixa bi te ka nga koy jox gaaraloo ko charte yi, fa nga koy joxee tarixa bi foofu lañ la yëkkatilee sa ndigal. Kon tarixa bi ki nga xamante ni ñëw nga di ko ko jox, nga la gaaral ko charte yi ndax mu mën a xam charte yi nga xamante ni moom moo ŋànk tarixa bi, ngir bu ko jëf, ngir bu ko jëlee mën a saytu charte yooyu ngir jëfee ko, mu mën koo jëriñ. Yow mi nga xamante ni tamit yaay buntam ci tarixa bi, nga mën cee jëriñu ci dugg googu nga xamante ni dugg na. Waaye bu fekkente ni loolu amul, maanaam bu boobaa da ngay dog sa bopp, dañuy yëkkati sa ndigal ca foofu nga ko amee. Léegi nag loolu buñ ci génnee, day ki nga xamante ni day joxe tarixa bi rek te du la te du joxe sart yi, mel ni moom dañ koy jox lu muy joxe loo xamante ni amul benn condition buñ ko joxe. Seydina Cheikh jëlewu ko woon noonu. Seydina Cheikh bi mu koy jël ci maam Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam da koo jël ci ay charte. Léegi nag ñu ni man taxaawunu fil qiraatil awraadihi, ki nga xamante ni dafa doyadal jàng wirdam, nazala bihil musiba xatman, day wàcc ci moom musiba ci lu wér, parce que dafa doyadal ndax xamul liñ ko jox. Doyadal na ndax xamul liñ ko jox, parce que jox nañ ko tarixa bi, gaaraluñ ko ni yow wasifa daa nekk ci yow, forcément da nga ko war a def. Wasifa amul dañ maa may tarixa bi may ñu ma wasifa, amul dañ maa may tarixa bi may ñu ma xadra. Xanaa xamoon ni nit ñu baree bare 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 fi mu ne nii ñoo ngi jàpp ni rek jël nañ tarixa bi ci wirdu yi ñuy def suba ngoon ak ci lañ war a yem. Yi ak nit ñi ngay dégg ci jumaa ji ñuy wasifa ak nit ñi ngay dégg ci jàkka yi ñuy wasifa, yéen a yem benn àtte. Ñooñu dañoo nekk ci bit bi, dañoo nekk ci digg li tarixa bi jàngee ñu di ko def rek ak seen cofeel fi mu toll ci tarixa bi rek. Mais Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu mi nga xamante ni ci moom la tarixa bi wàcc, daf doon wasifa, doonu ko woon ratte, daf doon dafa taqoo woon ak mbalaan wasifa. Kon yow da ngaa war a taqoo ak mbalaan wasifa. Nekkul ni dañ laa may tarixa bi te mayuñu la wasifa, wala dañ laa may tarixa bi ngay wirdu ñu may la wirdu dong te mayuñu la wasifa, wala mayuñu la xadratu juma. Amul tarixa bi biñ la ko mayee dafa rabbu sa wasifa, rabbu sa xadratu juma, rabbu sa wirdu. Kon amul dañ maa may tarixa bi mais man damay wirdu dong. Am na ñoo xamante ne xëy na am na ñoo xamante ni fi mu ne nii jël nañu tarixa bi te amaana sax mën nañoo jàpp ni wasifa wi ñuy gis nit ñi di ko def, wala ñoom wasifa wi jàpp nañu li ci li wér ci ñoom rek mooy ni ci seen kurus rek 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 lañ ko war a def, waruñu ko defee ci mbooloo. Loolu nag musiba la. Ko defee loolu moom day dugg ci biir taxawun, mooy doyadal. Ko defee nee nañ képp koo xamante ni atte boobu moo nekk ci yow ngay doyadal tarixa bi, nazalat bihil musibatu xatman fi maalihi aw badanihi aw diinihi. Dégg nga yi wax nii ni moom la lim, nee na musiba dina wàcc ci sa alal, wala mu wàcc ci sa yaram, wala mu wàcc ci sa diine. Nee na uqubatun min Allahi taala illa an yatuuba. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee na mbugal moomu ci suñu borom lay jógee subhaanahu wa taala, yaa lu dul ni da ngaa tuub, parce que yow da ngaa def taxawun. Kooku mooy taxawun, mooy ku doyadal. Yàlla nañ ci Yàlla musal, parce que julli sax ñi nga xamante ni dañ koo doyadal ñëpp, Yàlla da leen a rëbb, da leen a rëbb ni rëbb naa jullit. Ñu ne ko yéen jullit? Mu ne allazina hum an salatihim saahun, ñi nga xamante ni dañoo sànq seen julli di doyadal seeni julli. Su ko defee kon ni nga nekkee jullit piir, da ngay ngoyee noonu ci tariixa bi nga xamante ni ci nga sub muy sa buum, ngir nga dëggal sa bopp ci tariixa bi nga xamante ni ci nga bokk. Ko defee loolu laytaay la, ñu xamee ko noonu. Ko defee incha allahu li ma waxoon léegi, ñi ngi commencé di leeral ci ginnaaw ba ñu leeralee li nga xamante ni moo doonoon Jiital gi waxtu wiñ ko mën a defee. Waxoon naa ni jiital lu tariixa bi nangu la ngir 500 barke, 500 yoo xamante ni, 500 yoo xamante ni ci daraja salaatu fatiha bu guddi ëppalee na ko salaatu fatiha bu bëccëg. Léegi nag ñoom ñu ni ngëneel loolu pour nga dabu ko guddi tax na ñu reconnaître ni jiital guddi mën naa nekk. Léegi nag jiital guddi waxoon naa ni commencement ba mi ngi ci comme koo xamante ni làmmiñam barul yeexul, mu mën a jàng juróom xisib ci alquraanu karim. Juróom xisib yooyu bu ko jàngalee ba daaneel ci làmmiñam barul yeexul, bu boobaa maanaam jiital foofu la dooree. Su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel. Ma nga yemit ci asalaatu xayru mina nawmi, asalaatu xayru mina nawmi foofu la jiital yem. Su ko defee loolu ñu xamee ko noonu. Waaye léegi jiital boobu waxoon nañ ni bu fekkente ni da ngaa bëgg a jiital sa wirdu suba ci diggante boobu nga ko bëgg a def, bu fekkee ne wirdu ngoon nga bëgg a jiital, bu boobaa da il faut nga jiital wirdu suba ba pare soog cee teg sa wirdu ngoon, te ngantal bëccëg am ci yow. Ndax tariixa bi nekkul ni téere yëpp ñoo nangu ci loolu, mais yenn ci téere yi nangu nañ ko. Waaye lii tax ñu nangu ko dañ ni bu boobaa wirdu wi nga xamante ni moom ngay def muy sa jiitalu ngoon, da ngay def bu suba ba, boo ko defee ba pare soog a jël bu ngoon ba bootal ko ko, nga xamante ni comme maxala tartib bi ñu soxla mooy toftale bi day ñëw foofu. Léegi nag fii dafa wax ni ki nga xamante ni dafa bëgg a jiital, dafa jiital wirdu subaam, bi mu jiitalee wirdu subaam mu fàttaliku ni moom mi jàngul woon wirdu ngoonam, maanaam def na wirdu subaam ci guddi gi. Yaa ngi dégg wax bi am? Waaw, moom dafa jiital wirdu subaam ci guddi gi la ko jiital. Léegi bi mu ko fàttalee tu summa tazakkara annahu lam yaqra wirdul masaa'i, maanaam moom ci biir jiital googu dafa fàttaliku ni man mii de maa ngi jiital sama wirdu suba wii ci guddi gi, waaye sama wirdu tàkkusaan wii ma génn muy guddi gi ma romb, sama wirdu tàkkusaan wi defuma ko woon. Bu boobaa yaqtaahu da koy dog, bu boobaa day daal di dog la nga xamante ni moo doonoon jiitalam ci biir fàttaliku googu nga xamante ni fàttaliku na ko. Bu ko defee bu ko fàttalikoo, wa yuiduhu in kaana, bu fekkente ni matal na mu baamu ko, maanaam bu matale bu àggalee mu ñëwaat baamu ko. Par exemple fa mi ngi wirdu subaam jiital na ko, yéene na ba commencé jiital, fàttaliku ni moom sama wirdu tàkkusaanu démb defuma ko. Léegi day ñëw baamu si waat, day dog wirdu woo nga xamante ni moom la doon def, dem indi wirdu tàkkusaanu wi nga xamante ni moom la romb, daal di nag baamuwaat wirdu wi nga xamante ni moom la doon jiital ci waxtoom. Baada qiraati wirdul masaa'i, ginnaaw gis nga mu wax ni ginnaaw bi nga jàngee sa wirdu ngoon wi ci ngay ñëwee pour daal di baamuwaat sa wirdu woowu nga xamante ni mooy sa wirdu suba wi, ndax da ngay jiital. Lu tax loolu? Li annal waqta waqtuhu. Lu tax mooy li annal waqta waqtuhu, maanaam waxtu wi nga xamante ni ci ngay nekk di jiital, waxtu la woo xamante ni suba gi moomu ko, waxtu daruri yu la lil masaa'i, dafa nekk waxtu daruri boo xam ni daruri yu ngoon bi moo ko moom. Kon léegi daruri yu ngoon bi nga xamante ni maanaam yaa ngi def ci palaasam, bu boobaa balaa ngay jiital mu fay wér, day fekk sa wirdu ngoon wi mat. Ndax liñ naan bala ngaa maye da ngay fay bor, waaw, bala ngaa maye da ngay fay bor, wala boog bor du fekkante, waaw, bu bor du fekkante, ñaar yëpp mën naa nekk. Li ni ki noonu waman shara, ki nga xamante ni dafa dugg moom fi war fi wirdi masaay ci wirdu ngoonam baada salaatul asri la ko def, dafa julli tàkkusaan ba pare. Yaa ngi dégg wax bi de, ay atte na la, ay atte la yoo xamante ni nag dafa laaj seetlu, dafa laaj teewlu, ndax dinay am ci biir suñuy jëfandikoo ak suñu kurus day am. Moo tax kii day jàng wirdu ngoonam, ci biir wirdu ngoonam mu fàttaliku ni moom mii sama wirdu suba defuma ko woon. Bu boobaa ndax wirdu ngoonam lay jàng, mi ngi jàng wirdu ngoon. Wirdu ngoon wi nag buñ ko waxee mooy sa wirdu tàkkusaan. Bi muy wirdu ngoon mu ni man mii de maa ngi def sama wirdu ngoon, xelam dem ci wirdu suba, mu xalaat ni sama wirdu suba dé, sama wirdu suba tey suba defuma ko. Waaw, loolu yaakaar naa leer na. Par exemple yaa ngi doon def sa wirdu ngoon tey jii, yaa ngi ko doon def après 5 heures, bi ngay wirdu def sa wirdu ngoon noonu rek, Automatiquement nga xalaat ni sama wirdu suba wii passé, muy tey ci suba, sama wirdu suba wi defuma ko woon. Bu boobaa tamit da ngay dog sa wirdu woowu nga xam ne moom nga doon, muy wirdu ngoon. Wa yaati bi wirdi sabaaxi, su ko defee nga indi sa wirdu ngoon awalan, jiital ko. La moo tax mu ne wala yujzi'uhu, du la doy bu boobaa. Bu boobaa du doy parce que la moo tax place boobu du palaasam. Li annal waxtu wirdu sabaaxi ma zaala baqiyan, wirdu suba wi waxtoom mi ngi des ba léegi. Parce que bu fekkente ni li ñu jàng, bu fekkee li ñu jàng ci émission bi ñu ngi ko doon topp, jàngale woon nañ daruri yu suba fan la yemoon. Daruri yu suba dafa romb tàkkusaan, dem ba dugg ci timis ji. Kon nag foofu yaa ngi def sa wirdu tàkkusaan, mais maxala tartib bi nga xamante ni moo war a am, bu fekkente ni moom nga attee muy tariixa bi ci lu war, sa wirdu tàkkusaan woowu nga bëgg a def mënoo koo def te sa wirdu suba ñëwul, parce que yaa ngi ci muxtaaram, yaa ngi ci daruri yoom. Donte muxtaar mi jeex na ginnaaw bi nga sëlmalee tàkkusaan, mais daruri yoom mi ngi fi toog. Kon da ngay def wirdu tàkkusaan, wirdu suba ba pare soo ko indi sa wirdu tàkkusaan. Léegi nag mu indi sens contraire bi nga xamante ni am na ci jiitalu guddi gi ak ki nga xam dafa ñëw dugg ci waxtu tàkkusaan te fàttaliku wirdu subaam. Wirdu subaam man saran fi wirdil masaay, kii dafa ñëw ni coppet ci biir wirdu ngoon. Par exemple dafa dugg sëlmal tàkkusaan, daal di yëkkati kurusam ni auzu billahi mina sheytaan rajim, de ni dafa sëlmal tàkkusaan am ngantal wirdu. Yaa ngi dégg wax bem ñaari attale dañoo nduróo te bokkuñu. Ki def ni man saran fi wirdil masaay dafa dugg ci wirdu ngoonam baadal maghrib, ginnaaw timis. Kee ginnaaw tàkkusaan la ko fàttaliku. Ginnaaw tàkkusaan wax naa la ni la daruri yu wirdu suba dafa dem ba timis ja. Léegi nag kooku kon daruri yu wirdu suba jeexagul woon. Léegi kon kee day dog loola parce que mi ngi ci biir atteb suba. Léegi nag kii dafa nekk moom ci wirdu tàkkusaanam, waaye wirdu tàkkusaanam mi ngi ko def ginnaaw timis. Par exemple dafa demoon terrain, wala dafa julli tàkkusaan pare am ay gan, wala mu am wirdu bu mu doon def, ba tax na wirdu wi nga xamante ni mooy wirdu farataam di nekk laazimu ngoonam, mu yéexee koo def ba ginnaaw timis passé, ba timis passé. Ginnaaw loolu mu commencé na ko ginnaaw timis, muy wirdu ngoonam woowu ginnaaw timis la commencé. Ba pare fi muy wirdoo mu fàttaliku ni sama wirdu suba wi tey jii, alxames jii, sama wirdu suba wi defuma ko. Bu boobaa du dog, du ko dog de, day mottali wirdu ngoonam woowu nga xamante ni mi ngi ko doon def ginnaaw tàkkusaan. La moo tax waxtu woowu waxtu tàkkusaan la, parce que daruri yu wirdu suba jeex na, dugg na moom ci daruri wirdu ngoonam, kon daruri wirdu suba jeex na. Su ko defee su ma yuqdaa wirdu sabaax yi, mu fay wirdu suba, parce que wirdu suba lépp loo xamante ni romb na la dootul doon joxe, waaye fay lay doon. Bu boobaa day fay wirdu suba bi parce que waxtoom passé na. Niki noonu tamit ki nga xamante ni dafa fàttaliku wirdu ngoonam baada salaatu subhi, wirdu ngoonam la fàttaliku ginnaaw jullik suba. Mu fàttaliku ni julli na jullik suba ba pare, fàttaliku ni sama wirdu démb ca ngoon defuma ko. Ginnaaw bi nee naa la woon sa jiital ak sa daruri yi yëpp mi ngi yem ci asalaatu xayru mina nawmi. Kon yow bañ salaatoo rek fa la daruri yu bi yemoon. Kon léegi yow perte nga muxtaar ma, perte nga daruri yu bi, parce que ba'da salaatu subhi la wax. Léegi ginnaaw jullik suba googu yaa ngi dugg ci waxtu suba wi, muxtaaram suba wi. Kon bu boobaa maanaam sa daruri yu takkusaanu démb paase na. Bu boobaa it doo ko dog, da nga koy continuer, boo paree da ngay fay. Kon atte yooyu daa nekk atte yoo xamante ni atte yu jara bàyyi xel la, ndax bis bu nekk mi nga am. Te it loo ci ruubalante rek, maanaam boo ci def axe bi rek, maanaam ruube nga, maanaam rungee nga, rungee laa bëgg a wax, runge ak ruube bokkuñu. Rungee nga ñi nga xamante ni moom mooy atte tariixa bi ci li mu jàngale. Su ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Xam naa ni incha allahu ñu fàttali leen numéro téléphone bi ngir ñi nga xamante ni incha allahu dañoo bëgg a ànd ak ñun ci jotaay bi. Numéro bi nag 77 la, 77 560 88 88, 560 88 88. Loolu moom moo nekk numéro téléphone bi incha allahu.
Képp koo xamante ni woote nga ci, di nga ànd ak ñun ci seen jotaay bi nga xamante ni moom mooy Baabu Najaat. Ñu nekk tey jii nag ci li nga xamante ni moom mooy wazifa wala li nga xamante ni moom mooy wirdu, indi li nga xamante ni moo desoon ci muxtaar mi ak daruri yu. Waaye bu fekkente ni dañoo dugalante ci seen biir cay atte tarixa bi, nan la ko rabbee ak nan la ko indee. Mu ni man shakka fi adadil istigfaar baadama wasala ilal haylala fi wirdin, maanaam ki nga xamante ni dafa def sikki sàkka ci adadu astaghfirullah bi nga xamante ni mi ngi koy def ci biir wirdoom. Maanaam par exemple DG Alfahim Sarr day def wirdoom, bi muy def wirdu def na astaghfirullah ba astaghfirullah jeex, mu dugg ci salaatul fatiha. Waaye nag ci biir salaatul fatiha bi muy nekk wala ci biir laa ilaaha illallaah bi mu nekk, mi ngi sikk sàkk ni man sama astaghfirullah bi day maa ngi mat na wala matul ci biir wirdoom day am. Loolu lim wax nii ci téere bi day am. Maanaam nit kiy wirdu commencé na wirdoom a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim ba ca wala daalina amin, mu commencé astaghfirullah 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 ba astaghfirullah jeex, mu dugg ci salaatul fatiha ba salaat fatiha jeex, mu dugg ci laa ilaaha illallah. Mais dañ di tàbbet ci laa ilaaha illallah rek, xelam xalaat ni est-ce que sama astaghfirullah bi matoon na 100 wala matul woon 100. Waaw, loolu fay nahu bu boobaa day matal wirdoom ca laa ilaha illallah bi, parce que foofu di ñeekuwaat di bayaat du doon ab atte ci ni tarixa bi bindee. Bu boobaa day mottali wirdoom su ma yaati bi ma shakka fiihi. Su ko defee lim doon sikki sàkka naan mat na matul, bu dee benn per la doon xalaat naan manqué naa ko, mu indi benn per ba. Bu dee ñaari per la doon xalaat naan manqué naa ko, mu indi ñaari per ya. Bu dee ñett la wala ci biir dafa xalaat ni 12 yi njëkk yi tëb naa ko, mu indi 12. Li xelam jàpp daal loolu lay dem mottali ko. Waaye wa qabla qiraatal maqsad, la njëkk muy jàng maqsad, buñ ko waxee mooy inna allaha wa malaikatahu, wala boog ñaan nga ngay ñaan pour terminer sa wirdo. Mu ne boo boobaa li muy def mooy day indi jàng. Jàng nag buñ ko waxee mooy mi'atun mina istighfar, 100 astaghfirullah yi nga xamante ni moom la koy réparé. Ko defee boo indee 100 astaghfirullah yi, moom mooy remplacer foofa nga xamante ni da doon xalaat naan viddi na wala viddiwul ci biir wirdoom. Gannaaw li mu wax noonu leer na, xanaa rek ñu fàttaliwaat leen numéro téléphone bi nga xamante ni ci lañ ñu mën a jotee incha allahu. Numéro bi 77 la, 560 88 88, 77 560 88 88. Incha allahu ku ci woote rek bu soobee Yàlla di nga ànd ak ñun ci suñu jotaay bi. Beneen bi ci des mooy wa in wajada subhatahu naqisa, maanaam kii dafa ñëw fekk kurusam wàññeeku, ndax day wirdu di wirdu di wirdu di wirdu ba benn bés rek mu xool kurusam fekk na woo kurus gii dafa wàññeeku. Loolu day am. Léegi wa huwa ya'malu alayha awraaduhu min mudda, maanaam diir bi nga xamante ni moom la def, diir bi distance bi mu def kurus gi wàññeeku xamu ko, parce que moom xamul ni bi mu demee Thiès démb ci la kurus gi toj, xamul ni bi muy dóor kii benn affaire rek, par exemple damay joxe exemple rek, ci la benn per toj, xamul ni day dox ba ci yàgg benn per toj, xamul kañ la ak fan la. Moom daal jékki-jékki na rek xool na kurusam, fekk na kurusam wàññeeku. Loolu day dal ñu bari. Léeg-léeg nga xool dox, moo tax taalibe Tijaan war na 2 fan yu ne mu kontewaat kurusam, war na 2 fan yu nekk mu jël kurusam commencé ci benn ba 100 konte ko, bu matee mu xam, bu manqué mu xam. Bu ko defee bu manqué mu xam lan, mu laajte lan mooy att bi ci diir boobu nga xamante ni def na ko te doon ci def laazimam, nga xamante ni 100 par 100 la, maanaam mu manqué, bu boobaa lan mooy nekk ab atteem. Loolu taalibe Tijaan war na cee def ay itte bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag li tarixa bi wax mooy bu fekkente ni yow dem nga ba xool gis nga ni kurus gi wàññeeku na, xamoo mudda bi, xamoo diggante bi nga xamante ni moom la def wàññeeku, fa innahu yaidu axiru wirdul faqat, maanaam wirdu yi nga xamante ni moom nga mujjee wirdu. Ba demee ci ujubati shafi, ujubati shafi da ko atte rek ni moom li mu wax ni maanaam da nga li lu ujubati shafi wax li annuru fi tariqa tijaan yi Def ñoo bokk benn at. Nee na da ngay xool guddi gi nga xam ne moom nga mujjee nelaw, wird yi nga ci mujjee def nga def ko. Par exemple, bu doon ne tey jii nga ko compter ci waxtu wi, bu boobaa sa wirdu suba ngay baamuwaat ak sa wirdu tàkkusaan. Mais yeneen fan yi ngay sikk sàkkanaan semaine bi passé bi ma demee fii la, wala semaine bi, wala démb, wala bërki démb bi ma demee nangam, déedéet, bu boobaa yooyu doo ko jàpp, tey yooyu doo ko baamu. Waaw, kon li ngay baamu moom mooy sa wirdu yi nga xamante ni moom nga mujjee baamu, muy sa bis bi nga xam ne moom nga mujjee def sa wirdu, bis boobu rek moom ngay baamu. Mu ne wa in kaana fil wirdi, bu fekkente ni dafa nekk, bu fekkente ni nit ki dafa nekk di def wirdoom, loolu it day am. Wa in kaana fil wirdi, bu fekkee nit ki dafa nekk di def wirdoom, wa daxala waxtul xayla la, nga jékki-jékki waxtu xadaratu jumaa dugg, te fekk na yow yaa ngi ci biir jumaa ji, mbooloo ñu ngi toog, waxtu xadaratu jumaa jot na, yaa ngi def sa wirdu. Ah, bu boobaa fi nga toog yow yaa ngi ubbi, mbooloo mi ñëw nañ, yaa ngi toog ubbi nga sa wirdu tàkkusaan di ko def ci biir jumaa ji, mbooloo mi ñëw nañ, commencé nañ, ubbi nañ xadaratu jumaa bi di commencé seen xadara pour def seen xadara, te yow yaa ngi yore sa kurus bëgg a def sa wirdu tàkkusaan. Ah, te it mbooloo mi bëggloo mu raw la. Boo xoolee ba xam ni sa wirdu yéex na lool, ba boo pour nga àggal sa wirdu mbooloo mi dañuy jeexal, te loolu moom du lu yomb, parce que comme yow yaa njëkk commencé mbooloo mi rek, sa wirdu yaakaar naa lu mu yéex a yéex, maanaam mbooloo mii mënuñu laa njëkk àggal. Boobaa da ngay mottali yow sa wirdu wa nga xam ne yaa ngi ko doon def ci biir jumaa ji, àggal sa kurus, lem ñaan, dem daal di sukk ca mbooloo ma fa ñuy toog di def seen xadara, nga yéene daal di ubbi ànd ak ñoom xadaratu jumaa bi. Boo paree yaa ngi ci att normal boo xamante ni moom lay def. Bokkut ak ki nga xamante ni dafa defagul wirdu ngoonam, ki nga xam ne wirdu ngoonam defu ko, te muxtaar bi moo ngi yem après timis. Léegi nag mu ñëw ci biir jumaa ji, bi mu ñëw ci biir jumaa ji dugg na, ñaari attee jàkkaarloog moom, li ñu naan isiltaqa sakinaan hayyan wa mayitan wajaba xasful mayit. Jàng naxu, gaa yi naxu yi xam nañ loolu. Ñaari sukkoon bu ñu dajee ci baat da ngay asaf benn bi. Bu boobaa bi gën a priorité mooy bi nga xamante ni bu la rawee mënoo koo dabu ci mbooloo, te boobu mooy xadra bi, puisque yow defagoo sa laazim, sa laazimu ngoon defagoo ko, waaye muxtaar mi day jeex ginnaaw tàkkusaan, ginnaaw timis gi, waaye nag desee nga daruri yu, te muxtaar mi duñ julli timis rek rek mu daal di jeex, day dem ba duggante géegi tuuti. Léegi nag bu boobaa li nga xamante ni bu la rawee ci tàkkusaan googu mënoo koo dabuwaat faneen, moom nga yéene bàyyi li nga xamante ni moom nga waroon a def muy sa laazim bi. Ko defee laazim bi boo paree nga fayal ko sa bopp, yow def ko sa bopp. Waaye xadra bi nga xamante ni mbooloo mi buñ la ci rëccee àjjuma waat mooy tax nga dabu ko. Soo defee nga daal di yéene daal di ànd ak ñoom xadratu jumaa bi, ndax bañ mbooloo mi maanaam faat la, maanaam nga bañ mbooloo mi rëcc la. Bu ko defee loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Dafa am benn mbokk bu amoon benn question bu ma mosoon laaj, mu ni moom dafay def wasifaam, bi muy def wasifaam ci biir këram, mais këram gi dafa jege ak jumaa ji, maanaam néegu yàlla bi nga xam ne fi la ñuy defee wasifa, maanaam këram dafa jege ak fi ñuy defee wasifa. Léegi moom mi ngi def laazimam, maanaam wirdoom lay def. Bi muy def wirdoom ci kurusam, comme moom xel li wolof yi wax xel mënta jàpp ñaar, mi ngi toll ci salaatu fatiha, mi ngi wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir al xaq bil xaq. Ni mu koy waxee noonu, waa jumaa ji ñoom it ñoo ngi toll ci salaatul fatih. Léegi nag moom mi ngi concentré woon ngir wasifa wu neex, ba si yàgg làmmiñam ànd ak waa jumaa ji, te moom yi wasifa lay def, moom laazim lay def, te ñee wasifa la ñuy def. Muy laajte ndax loolu dina baax. Loolu li ñu jàngoon ci téere yi mooy ni lu baax lay doon. Salaatu fatiha benn la, donte ñaari bokkuñu matériel, waaye nag bokkuñu it ku leen tijji, bokkuñu ku leen tijji. Te yow da ngaa tijji jëm ci laazim, kee tijji jëm ci wasifa, kon bokkoo leen foo leen jëm, donte yéen a bokk loo leen wax, seeni làmmiñ daje ci wax gi, maanaam yéen a ànd benn baat bi, yéen a bokk di ko waxandoo, waaye bokkoo leen ay at, parce que yow kii li yéenay wasifa la am, Ki yéenay def lazim la am, waaye ànd gi noonu ci làmmiñ ngay ànd ak ñoom, loolu wàññiwul dara. Te it tariixa bi jàngalewu ci leneen lu dul ni loolu lu baax la, wala boog gisaguñ ko ci benn téere. Bu ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon nga xam ni tariixa bi li mu maye lu bari la, ndax bu fekkente ni da ngaa nar a dugg ci jumaa ji rek, gis ni ñii daal ñi ngi wàcc seen xadara, naa def sama wirdu tàkkusaan gaaw ñëw ànd ak ñoom. Ngay def sa wirdu tàkkusaan far heure xadara, temps bi jeex, heure bi jeex, parce que xadara daa am heure, xadara bi jeex, nga faat xadara ba ca ngëneel la nga xamante ni moom nga ca waroon am, fekk na yaa ngi dabu sa wasifa wi, loolu ci sa wirdu wi, loolu doonul li nga xamante ni mooy li gën. Kon boobaa li gën, donte ne boobaa maanaam benn ñaawteef du ci am, waaye attub tariixa bi moom nga jëfandikoowul. Waaw, boobaa li gën mooy nga bàyyi, nga gàntal sa lazim bi, ànd ak mbooloo mi ci seen xadara boobu, bu xadara bi jeexee nga ñëw na daa def sa wirdu ngoon. Kii mu ni bu fekkente ni kii dafa ñëw yëkkati kurusam, gis kurus gi, maanaam kii dafa ñëw di day nelaw ci biir wirdoom, maanaam ba kurusam gi wadd te xamatul woon fu mu yem. Loolu keroog rek ñu ngi ci doon leeral, mais liñ ci doon leeral maanaam maa ngi ko tënkee woon ci ñeenti at yi nga xamante ni ñëw na ci njàpp lu toj ak njàpp lu war a continuer. Parce que nit ki ci biir wirdoom dafa bokk ci surutu sixa, surutu sixa yi bokk na ci maanaam taxaaratu xadas ak taxaaratu xabas. Kon nit ki mënta am mukk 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 laazim bu wér te fekk na nekkul ci laab, te laab googu dañ koo jàngale woon, maanaam mu nekk laab gu wér ci yow, nga ñëw ànd ak njàpp loo xamante ni njàpp lu wér la ci yow, nga mën a def sa laazim bi mu wér. Su ko defee nag, yow mi nga xamante ni yaa ngi bëgg a def sa laazim ba pare di nelaw, nelaw yooyu la ñuy jàngat bala ñu la atteel ci loolu. Nelaw yi ndax nelaw yu diis la, wala ndax nelaw yu gudd la, wala ndax nelaw yu oyof la, ndax loolu yëpp lu ci nekk sharia da koo jàngale. Fekkente ni nelaw yu gudd la te woyof lool, waa dañuy sopp ci boroom mu jàpp jiwaat, bu waa sopp lay doon, ndax nelaw yu gudd na waaye dafa woyof, ndax ku dugg ci néeg bi nga buñ la laajee kan moo fi dugg, nga ndaamin may nelaw diw duggoon na fa. Nelaw yi bu fekkente ni dafa gàtt te diis lool, gaaw lool te diis, waaw, bu waa nelaw yooyu day firi njàpp ala kul xaal. Yaakaar naa buñ ci indee ñaari atte yooyu rek doy na. Bu nee nelaw yu gudd te diis moom kon waxi noppi, waxi noppi la, maanaam kon day firi njàpp. Bu ko defee ñu bàyyi ko xel baax a baax. Léegi nag ki nga xamante ni moom la mooy nelaw ba ci yàgg di gam-gamu, di kii boog di gëmmentu noonu, xeetu gëmmentu yooyu rek ba kurusam wadd, waa nelaw yooyu mu doon nelaw la ñuy jàngat, xool nelaw yi fan la tolloon ci moom. Bu dee nelaw yu diis lool la, ah, bu waa kon njàpp la day yàqu, bu waa kon wirdu wa dootul wér. Mais bu dee nelaw woyof la moom, dañ koy wax ni dañoo sopp rek maanaam nga jàpp jiwaat, te it boo ko deful amul benn problème, benn atte bu la ciy dal. Te bu fekkee ne ni sariya may na ko loolu, tarixa bi moom lam koy may mooy mu xool fan la yaakaaroon ni fa la kurusam yem, mu ngoy foofa continuer, bu paree mu def 100 astaghfirullah. Tarixa bi atteem soog a ñëw ndax lalu ci atteb sariya. Léegi nag kii moom li muy wax ni mooy kii maanaam ñaar fukkeel bi dafa wax ni ki nga xamante ni day def wirdoom, mu pare ci biir wirdoom xool yéreem gis ci sobe, maanaam mi ngi wirdu ba ci yàgg yëgul ni sobe a ngi ci moom, yëgul loolu, waaye dafa wirdu àgg xool yéreem gis ni sama yére bii kat sobe ngi ci. Waaw, moom wirdu na ba wirdu wi àgg, mu xool yéreem gis ni yére bii kat sobe ngi ci. Bu boobaa li muy def mooy, bu boobaa li muy def mooy, waaw, naa ñi ngi jégalu bu baax a baax ci te kii bi, ñi ngi jégalu macha Allah, diggante boobu dem naa wàllu kii bi micro bi. Su ko defee kii dafay def la wirdoom, mu wirdu ci diggu wirdu wi, mu jeexal, mu jeexal bokk ci wirdu wi. Bi mu jeexalee mu xool yére bi mu doon wirdoo, ndekete yére bi dafa am sobe.
Bu boobaa fa innahu yu'idu la yu'iduhu, du ko baamu la ñu wax. Neen bu boobaa du ko baamu, parce que bu fekkonte ni amma man raa nag najasa alayhi asna a wird, da koo gis ci biir wirdoom, bu fa in kaanat yabisa yashhalu, maanaam bu fekkente ni bu fekk ñaar yi dañoo wuute, kii da ko gis ci njeexit ga ndax wird na ba mu jeex mu soog koo gis, tariixa bi nee na du ko baamu. Kii gis wirdu wi, kii gis sobe si ci digg wirdoom, bu boobaa bu fekkee ni sobe sa sobe su wow la, may nañ ko ni ko bu boobaa dara du la ci dal, namatal wirdoom. Waaye nag bu fekkente ni sobe sa daa nekk sobe su tooy soo xamante ni da koy gis jàkkaarloog moom, nga xamante ni tee na ko laal fenn ci ay cëram, bu boobaa liñ ko may mooy te waxtu wa bokk waxtu muxtaar wa du jeex, waxtu wa nga xamante ni moom la tombeel waxtu wa du jeex, bu boobaa day jug dem dañali maanaam sobe soosu ba pare soog a continuer. Loolu yëpp day am nag ci suñu biir wirdu. Maanaam nit ki première àtte bi mooy ni bi muy wirdu day wirdu ba jeexal, bi mu tëjee wirdoom xool ci yére bi mu doon wirdoo, ndekete yére bi amoon na sobe, jéggal nañ ko ko parce que gisu ko woon, bu boobaa jéggal nañ ko, du ko baam. Waaye nag ci diggu wirdoom ci la gis kii moom, ci diggu wirdoom ci la ko gis, ci la gis sobe si ci diggu wirdoom. Tarixa bi ni la ñaari ci nekk, benn mu wow wala mu tooy. Bu dee ni wow na, dañ ko ko defal ak jàppandal. Bu dee dafa tooy nag, dañ koy wax ne ko mu jóg déplacé wu dem def li nga xamante ni moom mooy setal sobe soosu, soog a ñëw daal di continuer at li nga xamante ni moom mooy wirdoom. Su ko defee rek, xam naa ni ñu fàttaliwaat leen numéro téléphone bi, ñàkkul ñoo xamante ni incha allahu dañuy bëgg a dugg pour jot ñu. Ko defee ñu fàttali leen numéro bi rek, 77 la numéro bi, 560 86 86, c'est 88 afwan, ñu ngi jégalu, 560 88 88. Ko defee incha allah ku ci woote rek di nga ñuy jot, 77 560 88 88. Ko defee nga jot Thiénaba TV incha allah, ngeen ànd ak ñun ci seen waxtaan wi nga xamante ni ñoo ngi koy amal ci Baabu Najaat. Ñu ngi nuyu nag ñëpp ñoo xamante ni ñu ñuy bàyyi xel la tey, jamono ju nekk ñoo ngi dugg ci jotaay bi di ci woote, mu mel ni ñu ñuy bàyyi xel lañu, ñu nit ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax. Ku mel ni suñu mag Laykan, ku mel ni Baye Ngom, macha allah, nekk it suñu wayjur, nekk suñu xarit, macha allah. Waaye ku mel ni tamit suñu yaay Maane Kan, nga xamante ni moom it kuy bàyyi xel jotaay bi la. Waaye ku mel ni tamit suñu sëriñ, suñu baay di sëriñ Jibi Seck, moom tamit macha allah ku ñu bàyyi xel la. Waaye tamit sëriñ Babacar Seck wilaya di suñu xarit, moom tamit macha allah, di ko jox ziyaaram, moom it ku ñuy bàyyi xel la. Waaye tamit di nuyu tamit koo xamante ni kenn la ci ñun, di suñu xarit lool, nekk tamit suñu sëriñ, muy sëriñ Mamor Seck. Sëriñ Mamor Seck mu maam Talaxaar, moom it ñu ngi koy, sëriñ Mamor Seck mu maam Talaxaar, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, di ziyaara njaboot gi yëpp, Baye Talla ak ñi ci des ñëpp, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu, soxna Nogay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sëñ Mamor suñu xarit la, macha allah, di suivre émission Babou Najaat, di ci dugg tamit, di ñu encourager bu baax a baax, ndax objectif bi lenn rek la, mooy bëgg ñu bokkaat dund tariixa bi, waaye bokkaat nafaraat tariixa bi, parce que li ma wax léegi ci commencement bi rek moo ci nekk. Nit jël na tariixa bi di ci dund ay at te jàpp ni sax tariixa bi ba nga ko jëlee gaaral luñ la sart yi, yaa ngi ci yoon, yaa ngi ci lu normal. Déedéet, tariixa buñ la koy jox dañ laa war a gaaral sart yi nga xam ko. Ki la koy jox bu fekkente ni xat-xat ak empêchement tax na bu mun la koo gaaralal, na la yebal ci koo xamante ni am na yaakaar ni boo demee ci moom dina la gaaralal lii charte yi ci tariixa bi. Boo demee ci moom gaaralal la ko. Waaye nit ñi dajaloo rek, mbooloo mi bari, nga ni tàllal leen loxo yi, ñëpp tàllal, ñëpp tàllal, nga ni may naa tariixa bi, ku nekk jug dem. Nit boo ko mayee lu mu xamul, téye ga day des. Bu ko defee ñoom ñëpp, ñun ñëpp ñu bokk xamee noonu. Ñi ngi ziar tamit bu baax a baax a baax suñu président Docteur Alfahim Cissé, mu nekk président Ahbabu Cheikh Ahmed Tidiane. Ñoom it ñu ngi leen di beral nuyoo bu baax a baax. Ñu nekk kuréel boo xam ni ñu am yéene lañ ci dëkk bi, ci jàngale ci tariixa bi. Waaw, di ci nuyu suñu mag Gora Sarr ak Baye Tidiane Niang ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw coordonnateur ak Talla Pastef. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, macha Allah. Nga xam ni dañoo am ay taxawaay ci xadara bi nga xamante ni mooy xadara Seydi Ahmed Tidiane. Pape Bara Ndiaye léeg-léeg moo ko wax ko, ma ni ko am na ñoo xam ne ay alaama lañ, mandarga lañ ci tariixa bi. Am na ñoo xamante ni saa yoo leen gisee rek sa xol day gën a yëgaat tariixa bi, ndax da ngay xam ni li Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu àndoon ak Bilal bi muy tukki te dem jàkkaarloog noonu ya distance bu sori, ñu xool ko daal di xool Cheikh taxaw ci fas wi ba si yàgg, mu ni Bilal ñee de ci ñun la ñuy wax. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu dafa amoon ku tudd Bilal koo xam ne danañ ànd ak moom. Bi ñëwee jàkkaarloog moom, mu ni ci ñun de la ñuy wax. Cheikhu Tidiane wax ko Bilal. Bi ñëwee ba àgg ci mbooloo mi, mbooloo mi li ñu yëkkati kàddu mooy ni dañoo wax ni Cheikhu Tidiane ni leen dellu leen ci li ngeen waxoon. Cheikhu Tidiane bi ñëwee ba yegsi si ñoom seeni tànk, te distance bañ ko waxee ak distance bi Seydi Ahmed Tidiane tolloon, mi ngi toll, dina toll, dina war a toll ci distance boo xam ne day nekk ay 4 3 kilomètres yooyu. Ñu àddu, Yàlla dimbalee ko Cheikh Ahmed Tidiane mu dégg kàddu gi. Biñ ñëwee ba ci moom, mu leen dellu leen ci baat bi ngeen waxoon. Ñu wax ko, ñu ni ko inna hazihi Tidiane la ayatun min ayatillah. Cheikhu Tidiane ñu ni ko yow de wala Yàlla xam na ni sa xayba ak melokaan wi nga mel ak taar bi ne ci yow ak civilisé gi ak set gi ak bëgg Yàlla gi ak bëgg diine gi ak défendre gi nga défendre diine ak fi nga ko yóbbu, ah yow de kawteef nga ci kawteef Yàlla yi. Cheikhu Tidiane bi gaa yi waxee loolu da leen a tontu ni leen bu leen wax ni inna hazihi Tidiane, da ngeen naan inna Tidiana la ayatun min ayatillah. Da ngeen wax ni Tidiane yépp kawteef lañ ci kawteef Yàlla yi. Kon ab Tidiane moom ak noo ko gisee ak foo ko mën di gisee, jàppal te xam ne ci kawteef suñ borom la bokk. Kawteef nag mooy koo xam ni jommal na lu baaxul. Waaw, kawteefu suñu borom mooy koo xam ne jommal na lépp lu bon, jommal na seytaane bi nga xam ne daa jóg pour yàqal ki nekk ci yoonu mbaax, jommal na ki nga xamante ni dafa jug ngir lenn loo xamante ni luy jëmale diine ji kanam la, maanaam yow nga nekk défendre ca loola, maanaam kooku mooy ki kooku moom mooy kawteef. Kon kawteef dëgg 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 mooy boromu mbaax ba mbaax jeex. Mooy Cheikh Hadji Malick radiyallahu anhu daka daan wax naan maanaam innal karamatu xaydun, maanaam karaama di ko wane nii ci ni jamono baaxoo. Nee na loolu dafa mel ni rek maanaam kii la, ñu baal ma ci kàddu gi, mais mbaax la, mbaax la. Waaw, dafa mel ni mbaax la. Waaw, ndax karaama nekkul loo xamante ni lu ñuy jaay ci marché la, nekkul lu ñuy wutee aw nit wala lenn. Waaw, mu ni nag karaama gi ci ëpp solo mooy njub ak ragal Yàlla. Maa seenu xaar daan na ko wax, yal na Yàlla doole ñu ko fayal. Daan wax naan Yàlla bu amee luñ koy gere, waaw, Yàlla bu fekkente ni am na ger guñ koy gere moom Yàlla, ger gi genn rek la, mooy njub. Waaw, kon Yàlla lenn rek nga ko mën, lenn rek nga ko mën a gaaral mu yëg ko gis ko, mooy njub. Kon Yàlla nañ ko suñ borom bi subhaanahu wa taala defal. Su ko defee mag ñi nga xamante ni ñooñu gindi woon ci wow yoon, ñu di leen nafar, di leen delloosiwaat ci suñu kanam, loolu lu ñuy dimbali la ci suñu yoon ngir mu baax. Alaaj maam alaaj Taal Si day wax naan ndaw day def la mu war a def te bañ a def la mu bëgg a def. Waaw, Yàlla nañu Yàlla gën a guddal fanam te may ko wér. Ko defee ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa xadara ba yëpp, képp koo xamante ni rek yaa ngi ca bërëbu jaamukaay Yàlla, yaa ngi ca mbalaan ma, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu tamit suñu xarit nga xamante ni moom it waxtu wu nekk day seetaan émission bi tey da koy bàyyi xel, muy sëñ Mor Mbuub, macha Allah, Baye Mor Mbuub, ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Waaye di nuyu bu baax a baax a baax soxna Càmb kan nga xam ne ndeysaan Xale la ci ni ma ko mën a waxee, te it jigéen la, mais teewul fu xadra bi commencé wala fu wasifa bi commencé, boo gersoo gis ko ca ginnaaw, ndeysaan, mu yore kurusam toog ànd ak taalibi cheikh yi di def wasifaam, di def xadraam ci jàkka yi, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm ko. Di nuyu nag ak tijaaniyaat yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi yëpp. Bu ñu ko waxee rek suñu xel yi dina dem ci ku mel ni suñu soxna yi bopp, muy soxna Aysatu Faal, di soxna sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw, niki noonu tamit soxna Mbenn Soare, macha Allah, ak suñu soxna président, macha Allah, soxna si Diop moom ak ñi ci des ñëpp, macha Allah. Nga xamante ni fu waa Ahbaabu Cheikh lal mbalaan wasifa, ñoom it boo xoolee ci ginnaaw gis leen ñu yor seeni kurus, toog fas yéene bàkk ki nga xamante ni moom moo ñu fa boole, te du kenn nag ku dul suñ borom subhaanahu wa taala ak sang bu teddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni iza marartum bi riyaadil janna farta'u. Moom ko waxee saxaaba yi dañ koo laaj ni ko maa riyaadul janna yaa rasulullah, li bu mun leen xalaqatu zikri, waaw, wala xalaqatu zikri, maanaam boo leen rombee dëri àjjana yi na ngeen fa sax te taxaw. Ñu ni ko lan mooy dëri àjjana yi, ban màndarga nga ñu mën a jox? Mu ne moom mooy géewu zikar. Ko defee géewu zikar boobu li may wax bi su nekk mooy luñ ko gën a mën a taaral rek. Xam naa ne bu ñu egsee ci wasifa, ndax jàngalee guñu wasifa, ndax xadra wasifa egsee guñ ca, dafay nekk jotaay spécial am. Waaw, wirdu wi ñu nekk nii sax egsee guñ ci li yàq wirdu, egsee guñ ci liñ ci sopp, yooyu yëpp egsee guñ ci. Incha Allah ci jotaay bii di ñëw, li nga xamante ni moom la ñuy indi ci biir wirdu lay bokkaat, ndax liñ ci sib ak liñ ci wird ak liñ ci sopp ak li koy yàq, yooyu yëpp duggaguñ ci. Incha Allah ci kàttanu Yàlla dinañ ci ñëw ci jotaay bi di ñëw. Waaye di nuyu bu baax a baax suñu waajuru bopp moom it, di soxna Mareetu Mbay, suñu maam, ak ki nga xamante ni mooy suñu waajur te di suñu kilifa moom it, di soxna Gañ Siri Seck, soxna Kuro Fay, soxna Ndey Saane, soxna Nene Fall, soxna Awa Seck, soxna Ndey Ngom ak ñan ko bokkal ñëpp, soxna Mareetu Mbay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Soxna Ndey Fall ak soxna si nga xamante ni moom mooy soxna Ngóone Diouf, nga xamante ni ñoom ñëpp ku ci nekk rek da ngay bëggee li nga xamante ni moom mooy jotaayu Baabu Najaat. Macha Allah, ku ci nekk rek jox nañ la la nga xamante ni moo say sa cofeel ci ñun ngir teewlu gi nga koy teewlu. Liñ ci am yéene rek mooy lépp luñ ci dégg ci leçon rek fas yéene koo jëfee. Tariixa bi moom boo ci duggee dafa laaj nga gëstu ci, xam wan yoon lañ ci war a doxe, yoon woowu nga fas yéene koo doxe. Di nuyu tamit ki nga xamante ni suñu mag la, tey boroom xam-xam la, nekk tamit suñu lépp, mu nekk sëriñ Adama Seck, suñu sëriñ, sëriñ Adama Seck maam Talla Xaar, moom it ñu ngi koy nuyu di ko beral nuyoo moom tamit, macha Allah. Di nuyu suñu mag ji nga xamante ni moom mooy maanaam Modou Cissé, sëriñ Modou Cissé, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko beral ak nuyoo, moom tamit nekk suñu xarit. Waaw, di nuyu waa jàkka jee nag, ñi nga xamante ni ñooy bokk mbalaan mi yëpp, sëriñ Alioune Gaye, macha Allah, nga xam ni moom it ku fonk tariixa bi la, ku fonk mbalaan mi la, ñu koy nuyu baax, ak Mouhamed Ndiaye, macha Allah, Serigne Ngañ Kan ak ña ca mbalaan ma yëpp, macha Allah. Di nuyu Imam Ndiaga Seck, moom it ñu koy ziyaara bu baax ca Masjidul Adl wal Ihsan, ñu gën koo xamee jàkkay Omar Sy imam, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu imam Mamor Mbeng, di suñu mag, moom it di suñu xarit lool, doon ko baax. Yal nañu Yàlla gën a dimbali te Yàlla gën ñoo jàppale, gën ñoo taxaw. Imam Mamor Mbeng ñu ngi koy ziyaara di ko beral ak nuyoo, moom it doon boroom xol bu rafet, macha Allah. Di nuyu Bilal Paté ak Baye Mortala ak ñen bokkal xadara ba yëpp. Ala kulli xaal, ndax ñooñu dañuy nekk nit yu jege ci suñu xol, di ñu safoo, di ñu bàyyi xel, te buñ leen gisee ñu ñuy ñaanal ci émission Babou Najaat ngir continuité. Ko defee ñooñu mënuñu leen a beral, bu jaroon sax ñu jël émission spéciale di leen ñaanal Yàlla ak di leen wax ni ni ngeen ñu bëggee ak ni ngeen ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen koy bàyyi xel, ñoom ñu xamee ko noonu. Ko defee loolu bu ko jaroon sax ñu def ko. Ko defee loolu lañ ci am, incha Allahu. Waxtu wi tënk nañu, Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp ci barke Seydi Wujud sallallahu alayhi wasallam. Li ñu indi woon tey mooy ki nga xam ne daa bëgg a jiital ci biir ñaari waxtu yi, imaam mu war a dugalante ci biir daruri yi wala mu war a dugalante ci biir muxtaar. Lan mooy sa àtte ndax ku nekk mën a moytu sa moroom ci diggante yooyu? Ak ki nga xam daa jël tariixa bi ci diir bu yàgg te jël gi mu ko jël xamul farata yi, xamu ci dara, maanaam ban àtte la tariixa bi wax ci moom? Ba defee loolu moom moo nekkoon suñu waxtaanu tey. Ñu leen di jox dig daje incha allahu ci alxames ji di ñëw ci waneen waxtaan woo xamante ni day dugg siwaat ba tey. Ñun daal ñu ngi fi tey, ñu ngi fi, ñu ngi ci tariixa bi, cëroo nañu ko. Waaw, ñu ngi ci tariixa bi, cëroo nañu ko, fas yéene nañ cee waxtaan. Yal nañ ci Yàlla defal nag ak ubbeef, yal nañ ci Yàlla defal sutura ba lépp luñ ci jàngale Yàlla dogal nit ñi dégg ko ba mën koo comprendre, ndax lépp tariixa bi xéwali kese la. Yàlla nañ ko xam te def ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokk la woon, Imam Souleymane Gningue. Ñu leen di jox dig daje ginnaaw ba ñu nag ziara DG Alfahim Sarr ak suñu caméraman Baye Serigne ak ñin ko bokkal ñëpp ak groupe bi yëpp, macha Allah, groupe bi ci télé bi yëpp, ñu jox leen seeni ziara ñoom it. Di leen jox dig daje rek incha Allah alxames ji di ñëw. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.